Ngeen jëf mbokk yi ci taamu gi ngeen taamu seen chaîne leader kuréel Xidmatul Karim TV. Ginnaaw ba 20 waxtu joteeg ak benn, ñu indi leen li gën a fës ci xibaar yi. Bokk na ci doxantu woon ba Touba Italie, kuréel gi lëkkale seen jëmm ci Cheikh Ibrahima Fall amaloon fa ndaje mu yaatu ñu koy wax 20 fanu koor. Kon mbokk yi, ñu doxantu, ñu teewlu lan fa jële lu mu doon.
Di wax ni lii moom, wax dëgg Yàlla, boo fi teewee da nga naan jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ñoo ngi ci kaw suuf, jógewul fi. Te loolu li koy firndeel mooy fi mu toll nii ñun li ñuy yëg bu nekkee biir Touba rek wala bu nekkee biir Madina Fall tey, moom la ñuy yëg fii. Fi mu toll nii lu xewe woon ca Sénégal, ñu koy wax 20 fanu koor, nit ñi tey di muy law di law tey ba yegg si fii. Te nii ñu koy defee fii ci Touba Toscana lañ koy defee fépp ci àdduna bi. Kon mooy wane ne liggéeyal waaju baax rek moom moo am solo. Kon maam Cheikh lam joxoon sëñ Touba, sëñ Touba delloo na ko, te lépp la cay gën a fesi nag ëllëg yowmal xiyaam lañ koy xam.
Keroog yowmal xiyaam la ñu koy xam. Kon nag mbokk yi, loolu moo gënoon fës ci xibaar yi ñu leen indiloon. Ñi leen di jox dig daje ba beneen incha allahu. Jërë ngeen jëf ci teewlu.